Salaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi sant Yàlla, julli ci Yonent bis, ñu ngi gërëm suñu ñaari waajur, di amaan mbégte, contentement. Tey nag ma àndaat ak Modou Anta Sans Frontière mi nga xam ni wax naa leen ni la heure bu ma ànd ak moom dama ko def cadre. Mu ngi noonu, muy sama rakk di sama xarit. Ñu nuyu mbokku internet yi Gaston Production yëpp nag. Macha Allah, tey ñu seet si ki nga xam ni mën naa ni frère la ci Makan, waaye mën naa ne mooy doomu Gaston Xaali Mbengue, ndax fekke naa ba tàyyi foo xam ni dañuy jàpp ay date, Serigne Modou Niang nekku fa. Gaston ni maa jàppul samedi bi, waaye dimanche bi maa ko jàppal Serigne Modou Niang. La ko def nag mooy ñoom ñaar dañoo bëggante woon te Yàlla tax. Ki ma dal mooy l'international, waaye ki ma dalal mooy ki nga xam ni boo ko tuddee sa xel yëpp dem dem ci or, ñu koy wax El Capo. Sans plus tarder, dama koy bàyyi mu nuyoog mbokki internet yi ñu seetaan. Mais El Capo, maa ngi lay ziar.
Mon ami, mon frère, maa ngi lay siyaar, di la nuyu, di nuyu Modou Anta sama xarit, di leen ñaanal jàmm, di ñaanal waa Gaston Production, voilà, ak site bi bu am doole bi nga xam ne àdduna yëpp moom la ñuy seetaan. Waaw, di kontaan aussi bu baax ci li nga ma dalal vraiment.
Ndeysaan.
Yow suma frère nga, suma xarit nga, donc kontaan naa ci gis leen quoi, vraiment.
Mais Ndiaga, teraanga ji tubaarkàlla de.
Waaw, non, yéen da ngeen maa bett sax, parce que voilà, da ngeen maa bett.
Modou Anta, li mu añ tey gën ñu ko añ.
Non, dama ni yéen da ngeen maa bett, waru woon demee nii, da ngeen ma ko waroon a wax bien avant, xam nga. Waaw, ñu def mu gën a yaatu, def yendu quoi.
Ndeysaan.
Yéen sumay frère ngeen. Di ñaanal ñëpp jàmm daal.
Amiin yaa rabbi.
Yaa.
Mais ma gis sa diggante ak Makan mu am complicité. Gis naa barki démb mu tudd la saison bi ñu génn. Diggante Alioune Seye 2 ak Quench. Mu ni sama rakk wala sama frère laa koy dara jaale, muy El Capo Ndiaga Niang. Nga ñëw def une forte délégation, taxaw ca na nga ca war a taxawee. Keroog gis naa sax nga génne ba génne or.
Dëgg la.
Gis naa nga gis nga génne ba génne kurusu xaalis.
Dëgg la.
Sa rapport ak Makan.
Waaw, seulement xam nga loolu moom daanaka ci dafa jiitu suñu judd. Voilà, muy diggante Gaston Mbengue la woon ak Serigne Modou Niang. Donc moment de chaleur bi nga xamante ni làmb soxla woon na ay promoteur, daanaka boo xoolee ñoom ñoo fi nekkoon.
Dëgg la.
Man am na lu ma ci jot a fekkee. Donte Makan nekkul woon Sénégal, mais man sam papa daanaka bi muy tëgg làmb lépp daanaka ci ay loxoom laa nekk. Donc fu muy jëm yóbbu ma, xam nga CNG dañ fa daan dem, dibiteri Père Khadim Samb, ba bureau ménagère bi nekkoon na marché Tilène. Modou Anta xam na li may wax. Foofu dañ fa daan toog ba 3 heures, 4 heures du matin. Ay ñoom Père Jacques Dieng nag, ñoom Père yaa Pa Yéri. Voilà, mu nekk affaire bu yàgg bu nga xamante ni dañ ko xam, dañ ko dund. Makan nag mu nekk nit ku baax. Voilà, mu xool kóllëreem digganteem ak baay sama papa, mu ñëw jël kóllëre boobu doxal ko. Makan du dugg Pikine te jaarul sama place.
Dëgg la.
Toog di waxtaan ci lu bare bare bari. Donc maa ngi koy ñaanal daal, Yàlla na leeral yoonam.
Amiin yaa rabbi.
Parce que yen bi dafa diis. Parce que structure yi ñu yen ñun, muy Mouniang Production, Gaston Production, du ay structure yu ndaw. Waaw, yooyu du ay structure yu ndaw. Boo xoolee seen ay nombre de combats li ñu tëgg ci ay
Suñu ataaya ñëw na, mën nañ ko jël mu doon tax.
Voilà.
Parce que lii lépp ci xëy teraanga yi la bokk. Caat caat mooy indi ataaya ji noonu.
Waaw, mi ngi noonu. Isa comprend nga, Serigne, boo xoolee structure yi ëppoon doole ci Sénégal, da nga naan Gaston Production.
Mouniang Production.
Ni Mouniang Production.
Dëgg la.
Donc ñoom bu ñu demee ba génn àdduna, ñun ñu téye flambeau War ko gérer.
Flambeau bi.
Donc loolu nekkul lu yomb.
Mais est-ce que sumb bi yomb na?
Waaw.
Sumb bi, parce que ku ne sëñ Modou Niang xam ne dafa am ampleur. Ndax bu saison masaan jot ñu def évaluation, dañ naan sëñ Modou Niang moo fi ëpp ay journée. Waaye lamb bi gën a impacté, gën a mag, danaan Gaston. Est-ce que yaa ngi Makan dëgg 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 flambeau bi yéen a ngi ko téye?
Waaw, seulement ñi ngi ciy jéem, parce que comme li nga wax rek, paa yi ay jàmbaar lañ woon, sëñ Modou Niang, Gaston Mbengue, parce que boo nekkee ci milieu bi nii, nekk ci làmb ji, da ngay xam ni ñoom ay gaynde dëgg lañ.
Dëgg.
Parce que affaire yi yombul. Làmb dafa bëri, xam nga, ay bagages. Comprends nga?
Dafa bëri ay lobby.
Voilà, dafa bëri ay bagages, tu vois, xam nga. Léegi nag da ngay xam ni paa yi ay jàmbaar dëgg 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 lañ woon. Parce que boo xoolee comme li nga wax léegi, Serigne Modou Niang dafa nekkoon école, Gaston nekk université.
Dëgg la.
Parce que bu ma fàttalikoo, ñun daan nañu tëgg combat Iba Mar Diop, am équipe bu fa dem ñu tëgg.
Décentralisé Bargny.
Non. lépp Lépp Mouniang Production muy tëgg deux journées.
Wala Tëngéej. La ilaha illallah.
Mooy dañuy tëgg Iba Mar, Tëgg Tëngéej wala ñu tëgg Saatu Njaareem bi.
Iba Mar, tëgg Tëngéej. Njaareem bi.
Donc bu ñu musaana def bilan saison, presque Mouniang Production daan na organiser ay 30 journées wala 35.
ëpp ay journée. La ilaha illallah.
Demoon na ba benn moment, Alioune Sarr sama père, maa ngi koy nuyu au passage, da ko daan wax bu saison bi tijjee del ñëw jël say date ba pare.
Ñu doog a jox ku ñuy jox.
Doog a jox ku ñuy Parce que moment boobu noonu ni mu nekkee woon ci affaire bi la.
Dëgg la.
Père Gaston aussi nekk ci combat yu mag yi nga xamante ni ñoom la ak Sénégal gën a soxla. Nga xam ni bu ñuy siffler mbedd yi kenn du fa, kenn du dox. Loolu moom combat yooyu moom moo ko daan organiser. Donc mu nekkoon affaire bu nice, parce que tey jii bu ñaawoon seen diggante, peut-être maak Makan du demee nii.
Dëgg la.
Peut-être ñoom ñaar bu ñaawoon, man ak Makan du
Non, man dama mën a seede sax, parce que gis naa bi Serigne Modou Niang nelawee, yàlla na ko Yàlla xare àjjana, ma gis Makan indi ay teraanga. Teraanga yi kenn jiitu fi teraanga yi Makan. Mais également keroog bi Gaston nelawee nag, bi nga doon yóbbu ak équipe bu Mouniang Production bi, bi ñuy ñëwee ñu ñëw leen teeru lépp, ñu teg suñu bët, mu nekk geste boo xam ni geste bu rafet la. Donc sa diggante ak Makan, xam naa ni am ngeen complicité, am ngeen affinité, waaye tamit Yàlla boole na leen, déggoo ngeen, macha Allah. Mais nag ñu jëm ci tàkkusaan gu mag goo xam ni Makan moo ko tëgg, Gaston Production. Nga dëkk Pikine. Ñu ni kan la tëgg? Ñu ni Boy Niang 2. Kan la Boy Niang ne di bëreel? Ñu ni Reug Reug. Ndiaga Niang day far ci bis bi, wala sponsor simple lay doon ci bis bi, wala dafay ñëw épauler frère am, wala dafay wane ni membre la ci Gaston Production comme ni nga ko nekkee fi nga xam ne Mouniang Production, wala ban étiquette wala ban profil la ki nga xam Ndiaga Niang moo war a taxawee ci bis bi?
Waa, seulement foofu dama fay taxawee ñaar. Mooy damay bokk ci Mouniang Gaston Production, bokk aussi ci staffu Boy Niang, parce que Boy Niang suma xarit la. Voilà, du jóg sama kër. Récemment bi ñu tuddee pa bi drapeau bi, jour boobu fi lay yendu.
Fi la yendu.
Koo xamul noo koy def nag, nam la def rek a tax.
Donc en même temps nga dëkk Pikine.
Voilà, ñu dëkk Pikine, ñu jox ñu cër, lu ñuy dugg di ñu ci boole, xam nga, di ñuy laaj conseil, di ñuy waxtaan fu kenn nekkul. Donc làmb la, parce que ñoom ñëpp dañoo toll seen jeunesse di liggéey. Làmb ji business la quoi. Pour man, maanaam képp ku nga xamante ni Yàlla boole na la ak sa moroom, ngeen war a jàkkaarloo.
Yéenay mayante xaalis.
Yéenay mayante xaalis.
Absolument.
Parce que 100 millions Ndiaga Niang du jël, du ko joxe.
Déedéet.
Yaa may dégg. Modou Anta du ko joxe.
Business rek. Business rek.
Business, liggéey moo la koy may. Dafa am waaju ju am solo, Zos dafa mës a wax wax ju am solo. Mu ne nit ki mënu laa jàppale, jëndal la kër, jëndal la oto, di la fayal dépense en vie.
Déedéet, mënta ne.
Am na loo xamante ni sa liggéey kase moom nga mën a réaliser sa life. Donc comme ñoom ay xale lañu, toll nañ ci, am nañu capacité bi, am nañu doole, pourquoi pas ñu rayante seen biir? Parce que am na loo nga xamante ni dafa commencé woon a soofal làmb, mooy revanche chaque jour. Ay mbër yu dajaloo di bëre seen biir.
Ak teggante bi, bañante.
Voilà, di teggante quoi. Loolu nag Modou Lo moo ko fi génnee, bu ñu waxantee dëgg. Parce que am na ci lu nga xamante ni moom dafa ñëw choisir ay combat jànk. Boo xoolee ñetti xale yi mu jël yëpp. Mais Ay voilà, may leen chance, ay combat jànk la bëre.
May leen chance. Effectivement.
Donc da ngay xam ni kii am na lu mu bëgg ci làmb ji.
Am na objectif.
Mooy dafa bëgg indi lu bees, lu bokkul ak li fi nekkoon. Parce que tamit.
Te nag mu ngi dox.
Voilà, non, làmb mi ngi dox, macha Allah, làmb mi ngi dox, mi ngi mel, parce que li koy doxal mooy mbër yëpp xam ni business la, dañoo war a liggéey. Bàyyi ragalante bi, bàyyi moytante bi.
Mais combat boobu noo ko gisee, Boy Niang Reug Reug?
Non, combat bu rëy la. Parce que combat bu nga xamante ni amul favori. Parce que man bu may wax tamit, bu may analyser, damay wax en tant que amateur.
Ah, mais nag boo waxee amul favori, ñi nga xam dañoo faral Reug Reug dina ne ah, waa ji kat daa far. Dafa wase waa wate taxas jëme benn bor. Parce que ñu bari dañ ni Reug Reug mooy favori.
Non, Reug Reug mënut a nekk favori. Parce que dàqul bëre Boy Niang, ëpp ko fit, yaa may dégg, ëpp ko doole.
Te gënu koo tey.
Xam mais nañu waxante dëgg.
Mais lan mooy capacité Reug Reug?
Capacité Reug Reug mooy bëre bi. Parce que am na fu nga xamante ni dafa rawee mbër yu bëri.
Dafa am
dafa compétir. Compétition bi mu def ci mbappat yi, loolu moo ko may li mu am tey. Mais Boy Niang bokk na ci mbër yi gën a intelligent ci làmb.
Gën cee danger.
Yow xam nga làmb, ñun ñii ñëpp, Modou Anta xam na.
Dëgg la. Dëgg la.
Mbër bu ci bu bi nga xamante ni maanaam ay erreur am ci biir géew du bari.
Ca boo juumee mu daal la.
Waaw, boo juumee mu daal la. Loo du la may dara te loo ko may mu jël. Te dafa am lu bëre bu muy bëre. Muy fekk tëddoo doo du ma bàyyi.
Moom Boy Niang.
Waaw.
Bu jàppee tànk yëf yi jeexut du baax.
Fekk tëddoo du la bàyyi. Maanaam day enchaîner. Loolu ci sunu papa Tafa Gueye lañ ko daan gis.
Dëgg la.
Mu ko daan bëree.
Action sur action.
Action sur action, boo tëddul du la bàyyi. Te moytul ma mbër yooyu, mu xeetu mbër yooyu.
La ilaha illallah, dégg naa xam-xam de. Doomu ñaaño bu dee jooy de ko nga naxe ngalam piir. Moom sëñ Mour Ñaa mooy bàyyam. Macha Allah, mën na ni yar nañ ko ci ngalam, mais yar nañ ko ci bëri. Ndax lii mu wax nii, li mu fi génne xam-xam la. Yenn yi nag du xam ngànj ma sa cuub la. Ndiaga Niang dafa bëgg a bàyyi li nga xam ne moom la waajuram yoroon, wala structure bi da nga ko bëgg a bàyyi ak ñeneen, wala lan, fan nga fas yéene jëm ci saison bi ñu jëm?
Non, structure bi duñu ko bàyyi.
Parce que dafa am ay nit yoo xamante ni dañu nekk suñu ginnaaw duñu jàppale. Muy sponsor yi nga xam ni dañu amoon ak kóllëre ak suñu waajur. Muy Sococim.
Waaw.
Tampico.
Nafi Fallou Fall.
Nafi Fallou Fall. Ak Senart Assurance.
kii assurance. Waaw, assurance, waaw.
Donc ñooñu dañu bi paa bi génnee àdduna, ndeysaan, bi ñu ñëwee jaale suñu après, ñoom ñëpp dañ ma woo. Ni ma kóllëre bi ñu amoon ak sa waajur ak famille bi, Duñ ko bàyyi.
duñ ko bàyyi.
Donc loolu aussi mu nekk lu fort, parce que làmb, ku ne xam na ni sponsoring moom moo ko yor.
Dëgg la.
Boo amul sponsor doo avancer.
Demal nga toog.
Billetterie mënul yor làmb. Sponsor moo mën a yor làmb. Donc boo amee nag ñoo xamante ni say kóllëre wu ku ay kóllëre lañu yu nga xamante ni sa baay jóge na fi, ñu ne taxaw ni ñun dinañ soutenir famille bi, dinañ soutenir structure bi. Donc ñoom ñoo ñu téye ci làmb ji. Di wax aussi yeneen sociétés yi nga xamante ni am nañ envie fësal li ñu bëgg, parce que buñ nee plus de 20 ans d'expérience, Mounia Production am na ko.
Ëpp na ko sax.
Waaw, ëpp na ko, plus de 20 ans d'expérience. Parce que sam papa 1999 ci la dugg ci làmb.
la Commencé tëgg làmb.
Ba léegi.
Te dara ñaaw.
Dara ñaaw.
Am na ñoo xam ne tey jii moo leen def si ay champion.
Mi ngi noonu.
Moo leen promouvoir.
Am na, non, loolu moom du jeex. Parce que am na ci mbër yu nga xamante ni seen première avance ay 100 000 lañ leen doon fay. Ñooy fayeeku 200 millions.
Dëgg la. Ak 150 millions.
Donc te moment bi mu la koy defal, daanaka mënuloo ko woon apporter dara, parce que mbër léegi business la, da ngay am mbooloo. Promoteur yi song la.
Mais nag dafa xamoon nu mu daan tëggee lamb. Système bu mu daan tëggee lamb mu Serigne Modou Niang. Xam naa dinañ ci dikkaat ci yeneen jotaay. Mais dafa am du nu laal ki nga xam mooy Boy Niang ak Reug Reug, te du nu laal Franc ak nag Ama Baldé.
Waaw.
Baa yëg nga ni nag fee moom amoo combat, mais fii moom am nga combat.
Non, dama ni li ma lay wax léegi rek ci combat bële moom laa lay waxaat.
Waaw.
Parce que gis nga combat yi amateurs yi soxla, Modou Anta, moom la gars yi taxawal.
Tey.
Non, nañ waxante dëgg. Parce que lii moom mooy làmb quoi. Làmb moment bi soxlaatulu ñu bëre trois fois ñu naan quatrième bi la. Soxlaatuñu loolu. Xale yi nga xamante ni ñoom ñoo entraîné ba taxaw, làmb yëpp am ci ñoom yaakaar, ñoom ñoo war a daje seen biir.
Ñi doon nelaw sax li leen jënd.
Ah mais loolu moo loolu la. Lii maanaam làmb dafa dekkiwaat.
Dafa dekkal làmb.
Waaw, lii nii dafa dekkal làmb. Gaston Production, macha Allah, dañoo dekkalaat làmb. Parce que dañoo xool combat yi gën a am ampleur. Yaa may dégg, ñu teg ko ci taabal ji. Te bu soobee Yàlla di nga gis lu garaaw de.
Xam naa ni yëf yi daana nekk mu ngi bëgg a jeex. Waaye du ma jeex ak ki nga xam ne mooy Ndiaga Niang. Moo xam man ku ma dem di jëli naa la lébloo, mos ngaa gis loolu. Keroog dégg nga li nu sa pronet wax. El Capo nag doomu Pikine la. Ndaanaan la, ci réew mi la dëkk. Mais nag def na yëfu xale. Bu nu mënta léebal tamit, nanu wax benn anecdote boo xam ne histoire boo xam ne marqué na ko ci viam wala ci life am, bu ko defee internet yi ñu mën koo savourer.
Yaa may dugal ci leneen. Barki yonent bi, yaa may dugal ci leneen. Ne ma lépp man instant yi man léegi dama koy fàtte. Ba loolee sama
Mais nekk li ma benn anecdote quoi, boo xam anecdote boo xam ni au moins que li Ndiaga Niang dund na ko, mais xorom lu na quoi, li lu loo xam ne da ngay tëdd ba jàng muy dikkaat sa mémoire, ngay tëdd di ree.
Am na jamonoy xale.
Waaw.
Am na benn jour, comme dañ daan fooyee ci babi yeeg yooyu.
Waaw.
Léegi ma taxaw ci babi bi. Ni maay joué quoi, benn waay ni ma: "Grand, puusal." Fekk waa ji maçon la. Ni ma: "Sawaay, puusal." Ma ne ko: "Waay, ban puus?" Xam nga rek affaire booy Pikine. Puusu ma fii laay man. Mu ne ma: "Grand booy."
Puusal noonu.
Jugal nii. Ni ma tourné bañ ko faale. Wa mais waa ji fii la mu dóor kii sëriñ.
Avant bi.
Non, bi mu ma dóoree dafa mel ni dañ ma maas courant.
Ah.
Maanaam.
Nga kilbité wu.
Bi mu ma dóoree fii la ma dóor.
Da nga
Da nga ne waa ji maçon la, man xaw ma.
Mais El Capo. Mais Modou mu ngi noonu. Xam nga sa waay fi mu toll nii, lii ñu koy nettali ñu ba maanaam ñu bari ci réew mi du nettali seen i dóor.
Alxuraan.
Mais tey jii maanaam gis ngeen nu El Capo bëggalee. Parce que il faut que la jeunesse se fasse, loolu yëfu xale la woon. Mu mel ne que macha Allah àgg nañ ci cappaandaw gi. Ñu ne ku nu àgg rek dinañ la tooñ, ñu divertiru. Fàttali nu tuuti sa ndaw. Ñu bàyyi la da nga def sa kàddu gu mujj ak tamit ban témoignage ngay def ci Makan.
Waaw, di kontaan rek vraiment, di encourager suma frère encore une fois, Makan Mbengue, di ko wax ni je suis derrière toi. Donc voilà, man ak yow moom macha Allah, voilà, sëñ Modou Niang Gaston rek la. Waaw, bu soobee Yàlla léppay Waaw, xam nga.
C'est pour l'éternité. À vie.
Maa ngi ci côté bi, voilà, lépp loo soxla wala lépp loo xalaat wala lépp luy wàllu, xam nga, voilà, man pare naa pour loolu, parce que loolu nga ma ji, xam nga. Sunu waajur yi aussi loolu lañ jiwante ba dem, Yàlla na leen Yàlla yërëm, xaare leen àjjana. Di wax
Mais lobby làmb ji moom bokkoo ci moom.
Lobby non.
Parce que ñu bari nee nañ, ñii nee nañ Bira Sène dafay war a jógee, ñii nee nañ Malick Ngom moo war a toog. Lan ngay wax ci loolu?
Waaw, seulement nag xam nga ku ci ku gën ci làmb rek, yàlla na ko fi Yàlla teg. Parce que dafa am benn taxawaay bu nga xam ni sama waajur fa la toogoon. Muy du daawul jotaay.
Ñëpp ko respecté.
Daawul xuloo, daawul, xam nga. Voilà, te loolu ci loolu la ñu yor quoi, xam nga. On préfère rester calme. Xam nga.
Seq ak ñëpp jàmm.
Voilà, ñi ngi ci place bi parce que sama business préféré li nga xamante ni moom laa donn muy bijouterie. Man loolu laa xam. Bi ngeen ñëwee sànq foofu ngeen ma fekk.
fa la Fekk.
Donc loolu la quoi. Léegi nag.
Ma bàyyi la nga def annonce ci or yi rek.
Waaw, mi ngi noonu.
affaire bi toll. Dégg naa or bi Or bi daanu na fa nii.
daal. Waaw, non, instant bi mi ngi fa mu war a ne. Waaw, seulement nag modèle yu bees yi ñëw na ak bijouterie Ndiaga El Capo. Ku ñëw moom di nga kontaan. Moo daan tax xam na li may wax.
Mais combat Boy Niang, combat Boy Niang Reug Reug moom, yaakaar naa di nga ci dugal sa loxo parce que normalement saison bi di ñëw. Ndiaga nag dina dugg bu baax a baax ci làmb.
Si, loolu ñu ngi ciy waxtaan Makan, man ak Makan, parce que tey jii mbër yi.
Seen jabar dañoo war a takk
est-ce que xam nga ni Serigne, mbër bu ci jot avance, di nga jëndal sa jabar or ci man.
Or, dëgg la.
Est-ce que xam nga loolu?
Ah.
Yeah.
Nee na nga
Mbër bu ci jot avance tey jii, di nga jëndal sa jabar or, di nga ma woo Ndiaga envoyé ma modèle yi wala sa jabar Xool ci avance yi.
avance yi.
Mais yow jigéen ñi tamit.
Maanaam ñu teral leen.
Mais Ada Fass barki Demba Ndiaye bi muy bëreeg Zos bi combat bi desee 15 jours la ñëw fii jëndal jabaram. Te jigéen ku ko bëggal Yàlla bëggal la ah.
Mu daan Zos.
Nañ waxante dëgg, ci ay seconde nga naan ma la.
Mais yow gis naa ni combat bii passé, da nga ni ñaari mbër yi ku ci daan jox naa sa jabar or.
Waaw, Alioune Seye ñëw na fii jël si oram. Te loolu aussi dañ koy continuer parce que ñun li ñu am, yaa may dégg, suñu waajur dafa am lu mu Voilà, dafa am lu mu liggéey ci làmb.
Ci ngeen di mën a dimbalee.
Donc duñ génn ci làmb ñun. Man wàllu sponsoring dama ciy dugg incha Allah. Am na récemment promoteur bu ma signé contrat bu nga xam ne dama koy sponsoriser. Te tey jii bu yàggee Modou Anta dañuy dem ba def benn plateforme. Tey jii mbër bi nga xamante ni day bëre yenn combat yi, ñu jël non wala ñu jël benn trophée ni ku daan nga sa jabaro moom lii.
Cachet bi or jënd or da ciy bokk.
Ndaw rayante bu metti.
Innovation boobu nga bëgg indi yow.
Non, ndaw rayante bu metti.
Mais Ndiaga, ñaata soxna nga am?
Man benn soxna laa yor.
Da nga takk ñaareel?
Non, bàyyi ma ak benn bi rek, benn bu boo amee benn bu baax soxla woo leneen. Waaw, loolu la quoi.
Ndiaga, émission bi jeex na, jërëjëf.